Fii Daaru Rahmati. Ci Medina Baye la. Déedéet, amuñ, monté nañ waaye demagut, amuñ ku ñu dimbale. At mu jot dinañ gugg ku ñu dimbale, waaye mënuñ koy am te ay jaboot rek ñoo fi nekk. Déedéet, ndox mi dafay fekkante taa fii pàkk la boo xam ne nii daal borom tabaxu ko, moo ñu gën a sonal ci lool, ndax ku yore ndox fi ngay tuursee, medd fi ngay tuursee, te kër maanaam koñ bi yëpp daal ay jaboot rek ñoo fi nekk. Waaye nag bu tawee nag ci lay ëpp lu muy taan yi bay dugg ci kër yi, te koñ bi yëpp ay jaboot lañ. Noonu la ñuy yendoo ndax xale lañ, ay xale lañ yor te jaboot lañ, te feebar bi dafa bari. Yeneen koñ yi la ñuy jaaree, xale yi sax yónneetuñ leen, ndax comme ñun ñu feebar baa ngi ci dëkk bi te salte koy indi, loolu moo tax ku ci bon mag lu kii mag moo gën lu kii xale. Ah, leer mu yëg nañ comme déet, waaye daal ñun ay jigéen lañ, góor ñi buñ xëyee dañuy liggéey, jigéen ñi fi des ci xale yi leen sàmm leen aar, moo tax ñun suñ xëyee ñuy bale di roto ba fi ñuy gis ko ñu dimbalee. Loolu moo tax guddi mbaa mu taw bëccëg dañuy la fa xale yi dugg ci biir, bu paree ñu soog a ngacc xapp raxasu eau de Javel duggaat si biir kër yi toog. Dund nañ ci ay at, bëggoon nañu ku ñu dimbale trop ci suuf wala ku ñëw manque ndox mu sëkkal ñu ko bañ am yoon buñ mën a jaaree, ndax ay jaboot lañ. Wax dëgg Yàlla bëggoon nañ ko trop ku ñu mën a dimbale rek.
Su ñëwee moom dañuy sonn trop, ndax dañu yor fi ay njaboot, ndax sonn neen ndox mi heure bu nekk fii koñ bi yëpp ndox mi fii ñu amul sax fu ñuy jaar, ñu dañuy wiire te dañoo amee njaboot, te suñ meer yaa ngi nii seen tànk yi Yàlla xam doy na, mënuñoo dox sax, kenn mënut a génn daal si koñ bi ndax salte bi. Fi nga ñu mën a dimbale daa ngeen dimbale nu te Yàlla rek tax ngeen defaral ñu suñ koñ bi ba mu baax. Ñun daal bëgg ñu daal ku ñu dimbale, bëgguñu ku ñu dimbale suñu koñ bi daal, sëkkal ñu fii, andi ñu suuf, sëkkal ñu fii, ndax sonn nañ trop, ngeen dimbale ñu te Yàlla rek tax.
Waaye ndox mi yàgg na fi yàgg goo xam ne moom bu asamaan si teeroo moom bu xëy na rek koñ bi tiit nañ, parce que tey gis nga ni mel nii mu ngi ñuul kukk, gisuñ ci benn ki fekkuñ ci kenn, kenn fekk ci wuñ ñi si nag. Mennam Serigne Mbuub daal moo fi ñëw barki démb muy dimanche bi passé defal ñu yoon sële ngay seen tuur na fi ñetti camion, waxoon na ne dana fi dellusiwaat bés ni ki tey dimanche. Woo naa leen ñu ne ma waxuñ woon le jour, ñoo ma ko waxoon. Donc li ñuy woote nag moo di ne koñ bi moom maire bi moom xam nga man du ma waxantu, mais maire bi moom koñ bi moom dafa mel ni ñun bokkuñ ci commune Kaolack. Mbalit ñooy fayal suñu bopp sareti mbalit, ah poto lamp yi, lamp yëpp burle, ah koñ bi maire mosuñu fee fekk te bër bu set ñu yenu ay kaar ñëw fii. Wax naa koñ bi nag na leen buñ fi yenotee kaar indi fi ku ci dugg maag yow la. Donc Mariama Sarr moom la ñuy woo mu ñëw, moom la ñu dénk kii ba ne keneen ku ci def muy Serigne Mbuub, muy Ablaye Xuma, muy Modou Ndiaye Rahma, ku ci def tim da nga cee def rek parce que dafa am loo bugg Kaolack, waaye du ñoom ñoo war a defal. Ki war a defar mooy Mariama Sarr, na ñëw defar koñ bi fii, yomb naa defar. Góor ñaa ngay daw di uti dépasse luñ jox seen njaboot, moom lañ fi nekkee. Li ñu waxaat mooy tim ba ne nen ñi wax ci waa ONAS tim nañu ñëw branché ñu lii ñi nga xam ne waa ji moo taxaw ca Alfayda ñu dégg ko mu wax ne ku indi sa facture ñi branché la. Depuis 3 at ñi ONAS a ngi gas fii nii de branchement dong moo des, te di wax nañ ci rajo bi yëpp ne Medina Baye danañ leen branché, ba léegi branché wuñ. Kanaa ñun dañoo bokk ci Medina Baye. Ma nga ne le ndox mii ngay gis ci kaw canal bi lañ ko teg, buñ leen ubbi affaire bi mu dem. Loolu dañ ci lancé appel ONAS ñoom itam ñu ñëw wax si. Gis nga sama ginnaaw ne boo xoolee fële mooy kër Safiw mu doomi Baye, boo ci gannaaw kër Mahdi, ci gannaaw kër Baba Lamine, donc 0 mètre. Nañ ñu dimbale ngir Yàlla, fii Medina Baye la, fii du Daaru Rahmati, fii Medina Baye la.